بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. صدق الله العظيم المتوحد في الجلال بكمال الجمال تعظيما.
Naka la Yàlla jàppale leen, yombale leen lépp yëpp mu nekk mustaqbal. Bismillah, salaatu ala nabi. Bismillah. Allahumma salli ala sayyidina, allahumma salli wa sallim ala sayyidina
ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. May ma ma sànni. Man maa ngi tudd Chérif Boun Samsidine Aïdara, nekk porte-parole xalif général waa kër Cheikhna Cheikh Mahfouz, Daaru Xayri Mahmoudan, Daaru Salaam Binago. Waaye ñëw naa fekk fi sunu présidente fondation Cheikhna Cheikh Mahfouz, maa ngi koy nuyu, maa ngi koy ziar, Cheikha Seynabou Sadio, ñu koy wax Ndeye Sadio. Waaye fekk fi aussi représentant imam ratib Chérif Ismaïla Aïdara, sama doom Chérif Moulay Aïdara, maa ngi koy ziar, maa ngi koy nuyu. Di nuyu commandant, di nuyu autorité yi ma fi fekk yëpp. Comme ni ma ko waxee sànq rek, ñun ñaan rek lañ am. Kontaan lool. Sama xarit bi nga xam ne mooy Masuba Diack, muy liggéey ak yéen, dafa am ngant lool moo tax, waaye moom a njëkk wax bés bi te yónnee ma invitation si turu commandant. Moo tax bu ma ko woowee mu ne ma moom du mun a ñëw, mu ne ma mais yow commandant mu ngi lay xaar, demal. Kon ba ma ñëwee fii ma sant leen, gërëm leen, gërëm ko moom tamit, sama xarit la Masuba Diack, waaye gërëm commandant Fall, maa ngi lay nuyu. Li initiative bu rafet la. Ba ma ñëwee fekk fii fa tabarkallah ay ustaas, ay imam, ay kilifa ñi nga xam ne ñi si dëkk bi, ñu bàyyi seen soxla ñëw di fi wàccee kaamil, di fi jàng suratu Yaasin. Loolu xéewal la. Te dégg naa léegi modérateur di ko wax, da ngeen bëgg loolu ngeen koy def at bu nekk. Yal na Yàlla may leen ko te ñu koy fekkee ay at yu bëri bëri, ñun yëpp bu kenn manqué, bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Weeru koor lañ nekk. Weeru koor dafa foor, moo gën si weer yi yëpp. Weeru koor dafa bëri yërmande, dafa bëri tiyaaba, dafa bëri promotion. Kon boo leen defee lu mel nii, def naa loolu dañ koy rafetlu lool, dañ leen si sant, gërëm leen. Comme ni ma ko waxee rek, defaru leen ko pour waa Port rek, waaye da ngeen ko defar pour jullit yëpp, pour àdduna yëpp. Parce que kuy ñaan Yàlla mu may la jàmm, mu may jullit yi jàmm, loolu àdduna yëpp lay laal. Te incha Allah am nañ yaakaar ne Ñaan yi ñu fi def si daraja weeru koor bi, Yàlla dinañu nangul ñaan yi, insha Allah. Di leen féliciter, commandant, di la féliciter ak sa équipe bi, parce que waa administration, gis nañ ne léeg-léeg ñu bëri sax ay gan la ñuy nekk si dëkk bi. Kon bu ñu ñëwee, dañuy nekk rek ci seen liggéey te yem foofu. Waaye administration bi innové comme yéen li ngeen di def nii, ñun ñu dëkk fii te bokk ci kër diine yi, dañ koy rafetlu, dañ leen ci sant ak gërëm leen. Mënoon ngeen noppalu, seen bésu repos la, jour férié la, waaye ngeen ne déedéet, ngeen bàyyi lépp, ngeen ne foog ngeen participer, parce que ay jullit ngeen, foog ngeen participer. Xëy na sax am na suñu mbokk chrétien yi tamit ñi nekk fii, ñu ngi leen sargal ñoom tamit. Waaye ngeen bàyyi seen lépp, ngeen ne foo ñu jël suñu heure liggéey wala suñu heure repos def ko si jaamu Yàlla. Loolu administration, fa tabarakallah, boo leen koy def, loolu dañuy kontaan. Te kon foo ñu féliciter leen, foo ñu gërëm leen. Te loolu signal la, modèle la boo xam ne lancé ngeen ko. Def naa yeneen sociétés yi ak yeneen corps yi war nañ ko mën a def. Gendarme yi sax ñu ngi koy def, parce que fekk naa ay at yu bëri seen conférence yi ñuy def si Neema fële. Waaye port, comme ni ma ko waxee, lépp fii lay jaar. Waaw, bateau dem, bateau costé. Donc port moom fa la lépp dugg. Kon fa tabarkallah, bu ñu ko defee si biir port, alhamdulillah, def naa ñaan yooyu dina mën a aar port bi, dina mën a aar sunu bateau yi, waaye dina mën a aar marchandise yi ak également sunu passagers yi nga xam ne ñooy tukki à partir du port. Waaw, port lu rëy la, port responsabilité bu mag a fa nekk. Port si géej la nekk, te ñëpp xam na ne géej dafa lëndëm, dafa lëndëm bëccëg comme dafa lëndëm guddi, géej. Kon ñaan yi soxla nañ ko pour sunu dëkk, soxla nañ ko pour sunu réew. Li ma waxoon rek, commandant, félicitations yi yow yaa ko moom ak sa agent yi ak collaborateurs yi, waaye ba si sa autorité supérieure yi yëpp, ba si président de la République Macky Sall, ministre de la pêche, ñoom yëpp, gouverneur, préfet, fàttewuñu kenn, waa gendarmerie, waa douane, waa armée, ñoom yëpp, macha Allah, si liggéey bi lañ bokk. Ñun de lii la ñu bëgg. Waaw, bu lii xewee lu mel ni weeru koor, ngeen am tuuti seen temps, ngeen ànd ak ñun, ñun ñëpp ñu ànd def ay ñaan, bokk yéene, ñu ñaanal suñu bopp, ñu ñaanal suñu réew, ñaanal suñu malade yi, ñi feebar, waaye ñaanal aussi suñu mbokk yi nekk barzak, waaye ñaanal surtout jeunesse su port, maanaam jeunes yi nga xam ne ay ñu ngi fi di commencé liggéey, te suba ñoom ñooy nekk ay cadre. Waaw, ñaanal leen ba fa tabarakallah ñu teg seen tànk fu ñu ko war a teg, ba Yàlla may leen ëllëg réussite bu mag a mag. Ma delluwaat encore si weeru koor bi nga xam ne fa tabarakallah, yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala allazina min qablikum la'allakum tattaqun. Ñun ay jullit lañ, weeru koor lañ nekk. Lii dafa nekk xéewal Yàlla boo xam ne yàgg na fi, balaa ñun sunu maam yi sax di ñëw, yàgg na fi. Kon bu Yàlla defee ba ñun ñu fekkee ko, Yàlla sant ñu pour ñu woor ko comme ñi fi nekkoon démb ak barikaat démb, ndax ñu gën a barkelu, ndax ñu gën a am tiyaaba, ndax ñu gën a jege moom Yàlla, ndax sunu àdduna baax, sunu alaaxira tamit rafet. Kon loolu xéewal la boo xam ne foo ñu sant sunu borom Yàlla subhanahu wa taala. Waaw, foo ñu fàttaliku sunu bopp tamit ne weer bi bu ñuy ne dañuy woor, sunu lépp a war a woor, sunu lépp a war a woor. Du ñàkk lekk wala ñàkk naan, sunu lépp a war a woor. Waaye weer la boo xam ne weeru formation la, jikko yu baax lañu si war a jàng. Kenn matul, benn doomu aadama matul, ku nekk am na benn défaut. Comme ni nga bëree qualité, noonu nga amee aussi benn wala ñaari défaut. Waaye weeru koor dafay defar doomu aadama, dafay defar xolu doomu aadama. Kon buñ ko def rek bañ lekk wala bañ naan, nañu woor. Sunu cër yi dañu war a woor, sunu xel day woor, sunu bët yi, sunu tànk yi, sunu loxo yi, sunu nopp yi, sunu làmmiñ dafa war a woor. Waaye balaa weer koor bi Ñëw am na li mu fi fekk bi nga xam ne tamit bu foor foor la, mooy julli. Moo tax kontaan naa trop bu heure julli jotee, ñu bàyyi lépp, ñu toog, ñu ànd, ñu julli. Julli mooy buntu. Julli mooy al awwal, mooy al axir. Am na benn waaye def ma doon wax keroog, ñu ngi doon def benn émission Zik FM, mu woote ne waaw, am nañ koo xam ne bu weer koor jotee rek lay julli. Ma ne ko astaghfirullah, waaw am na, waaye loolu bu amee, yow mi gis loolu am nga si part de responsabilité. Maanaam bu ñuy woor weeru koor, war ñu yem si ñun kese, dañu war a bàyyi xel tamit si sunu mbokk yi, sunu xarit yi, sunu am di jàmm yi, sunu njaboot yi. Formation la, formation. Kenn day yóbbaale ñaar wala ñett, kenn tamit yóbbaale ñaar wala ñett ba mu mat. Kon weeru koor bi nañu bàyyi xel lool si sunuy mbokk. Fu julli amul rek dara amul, fu julli baaxul rek dara baaxul. Kon bu ñuy woor nañu bàyyi xel lool si sunu farata yi, surtout julli. Yàlla yónnee na yëpp, yonent yi yëpp da ko def enveloppe rek, malayka yi di ko yóbbu, illa al salaat, sauf julli. Bu mu paree si julli, dafa invité Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu jox ko main à main et à huis clos, ñoom kese, ñoom ñaar. Loolu kese war na doy pour ñu xam ne importance ak makaama ak daraja bi nga xam ne moo nekk si julli. Kon di leen sant, di leen gërëm. Yàlla ñu fekkee ay déwén yu bëri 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 bi jaay Seydina Mohamed. Yàlla fay leen si seen taxawaay. Ñi fi nekk, Yàlla may leen wér ak gudd fan. Yàlla nangu sunu koor yi, nangu sunu ñaan yi bi jaay Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. Assalaamu aleykum wa kullu am wa antum bi xayr.
Seydina Muhammad, ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam. Gën gi nuyoo mooy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi kontaan bu baax ci jotaay bi, di ko rafetlu. Wax dina ma xaw diis loolu, waaye dinaa ci sànni ñaari baat. Ba ñuy ñëw di rendre compte nag, ñu ne lii fokk ñu def ko, dajale acteurs yëpp, tuddee suñu bopp communauté des acteurs portuaires de Ziguinchor, nekk benn say jëmmal lu mel ni chaque année ñuy wàccee kaamil boole ci kilifa. Tuddee suñu bopp communauté des acteurs portuaires, ñu ne chaque année fas yéene nañu taxawal lu mel ni wàccee kaamil ànd ak waxtaan bi nga xamante ne waxtaanu port lay nekk, yenn jafe-jafe yi nga xamante ne moo am ci diggante acteurs yi, ñu mën a dindi konte, xam ne ñun ñëpp lenn moo na fi indi, mooy liggéey ak jaamu Yàlla. Te nit ko am xel dëgg-dëgg, ñaar yooyu moo war nekk sa itte, ndax defe naa ne ku liggéeyul jaamu yoo Yàlla, lenn la loo nekk rek yaa ngi ci perte de temps. Donc loolu moo tax di ñaan Yàlla mu jëm kanam.
Nuyu naa leen kenn ku ne turam ak santam, ci turu président Jean Pascal Ehemba, président chambre de commerce de Ziguinchor, ak sunu tur ak tur opérateur économique bi yëpp. Président Ehemba dafa ko dégg, mu nee ma naa def lépp, man ak Xaasim Diallo ñu ñëw fekkee bés bi. Bés bu rëy la, ndax nit ku ne bésam si jotee rek dama ci kontaan lool. Di sant di gërëm imaam yi fi teew yëpp, di sant représentant gouverneur su fekkee mu ngi fi, wala gouverneur wala préfet, di sant autorité yi fi nekk yëpp, di sant daayira yi, Di sant imaam yi, di sant ñëpp ñu fi nekk, di beral loxo nag commandant ñoo ak waa Kosoma. Macha Allah, nit su fe defee def na lu rëy, war nga ko sant, gërëm ko. Moom commandant, jàng alxuraan, loolu mooy ngànnaay jullit. Di sant chef de gare Kosoma bi fi nekk ak waa Kosoma yëpp. Initiative bi ngeen def nii lu baax la. Ñun ñu fi nekk, famille moo fi nekk. Am na ñuy juddoo lu bi jeex ku mel ne man, mosuñu xamante. Lu tax Yàlla boole ñu fi? Kon nag lu ñu war a def mooy bokk ndey bokk baay. Initiative bi ñu ko créé, li ma mën a wax rek mooy ñaanal leen Yàlla may leen wér, te ñu mën ko yor ay at ay at. Serif, jërëjëf Haydara. Suñu la gisee dañuy gën a am fit, suñu la gisee dañuy gën a am courage, ndax fondement nga fépp fu baax, fépp kuy dox lu baax, soo fa demee fekk la fa. Yàlla yàgg fi lool te ànd ak ngeen dem jiite. Sant naa leen, gërëm naa leen.
Ñu ngi nuyu mbokk yi fi teew ñëpp, di jiital suñu nuyoo Chérif Aïdara, di ko ziar bu bëri, di jiital suñu nuyoo aussi commandant, mooy suñu kilifa fii ci port bi, di nuyu autorité yu fi teew yëpp, di leen ziar bu bëri, di nuyu képp ki nga xamante ni mu ngi intervenir fii ci port bi, ñoo ngi lay jox sa wàccuwaay. Donc man maa représenté entreprise bi war a defar terre-plein bi nekk fii ci port bi, ànd ak sama collaborateur Tabara Cissé, mu ngi nekk toog. Donc ñu jotoon invitation ci part commandant, ñëw participer ci wàccee kaamil bi, ñaan yi, dugal aussi suñu yéene, ndax chantier bi ñu fi am aussi soxla na ñaan. Chantier bu mag la, ndaxte boo xoolee lépp luy terre-plein bi, mooy maanaam fu ñuy wàccee conteneur yi, lépp dañ ko war a dindi, remplacer ko, def ko bu bees tax. Bâtiment gendarmerie dañ ko war a réfectionner, yokk ci beneen niveau ci kaw. Bâtiment capitainerie dañ ko war a aussi réfectionner, yokk tamit beneen niveau ci kaw. Créer yeneen ñaari locaux police yi nga xamante ni dina am ay réfectoire ak ay toilettes. Donc buñ jógee ci bâtiment yi, am na hangar bu mag bi nga xamante ni mooy Omaïs, bu ñuy woowee hangar Marina, boobu dañ ko war a dindi complètement. Donc espace boobu yëpp day yokk ci terre-plein wu port bi. Buñ jógee ci loolu, lépp luy appareillage de quai, maanaam fu bateau yi di costé, dañ ko war a changer. Bollard yi nga xamante ni mooy foofu nañuy accrocher bateau yi aussi, dañ leen war a réfectionner, sans compter passerelle bi ak digue d'Alpe yi nga xamante ni ñu ngi ci biir géej bi. Donc chantier bu mag la bu ñu am ci biir port bi. Ñaan yi nga xamante ni def nañ ko fi, ñuy dugal ci yéene Chérif ak mbokk diine yi, kilifa diine yi fi teew yëpp, ñu ñaanal ñu ndax suñu chantier bi ñu commencé ko ci bisimilahi rahmaani rahim, jeexalee ko alhamdulilahi rabbil alamin. Donc loolu neen amoon ci kàddu bu ndaw di ko jàllale. Jërëjëf mbokk yi.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi jéggalu nag ci kàddu yi may jël, parce que samay kilifa waruñu fi toog wax li ñuy wax ba pare may am leneen lu ma ciy teg. Mais defe naa position bi ma nekkee moom ma war a mën a may tey ma jël parole, am sama ñaari kàddu yu ma ciy sànni. Li ma ci war a wax yépp, ñi fi jaar wax nañ ko ba pare. Comité bi moo yeboo ne Yàlla daf cee ànd, parce que biñ ko sosee, bi ñu toogee di ci waxtaan ak li ñuy def nii yépp matul une semaine pratiquement. Te am na ci ñoo xamante ni suñu téléphone rek la ñu jël woo leen, te du tee dugal nañ ci seen loxo. Yàlla suñu borom dafa bëgg loo xamante ni mbooloo moo koy def.
Li nga xamante ni yow kenn mën nga ko def, bu doon mbooloo moo koy def, ci lay gën a yomb, ci lay gën a gaaw.
Les dockers, la chambre de commerce, l'ANAM, dockers yi ñëpp taxaw jël ne lii seen événement la. Et au-delà de ça, dañuy regrouper wu pour xool nan la ñuy mënee jàppoo di xalaat ci port bi, difficulté port yi, ñoom ñu ciy mën a aussi di ci indi. Port Ziguinchor dafa nekk au moment de sa mutation. Mutation mooy nan la ñuy fexe étape bi ñu nekk, nan lañ fiy avancer, parce que suñ ko deful, yeneen port yi dinañ muté wu, ñoom ñu fàtt ñu wala ñu dem ba port de Ziguinchor li nga xam ne potentialité bi mu am dañ koy détourner, parce que en fait le monde maritime, c'est un monde dynamique, c'est-à-dire que du monde boo xam ne dafa statique. Gis nga, boo yaakaar ne ni nga doon yoree port 1960, acteur port yi ni ñu doon taxawee 1960 mooy jëm ci da ngay tar, parce que il faut que ñun suñu bopp, avant ñuy dem ci l'administration portuaire di wax état, il faut que ñun acteur portuaire ñu porter cette dynamisme boo xam ne nan la ñuy def pour développer suñu port. Loolu daan naa ko wax ci début bi ñuy wax campagne anacarde bi coow lu jógee. Nee naa leen, gis nga, doomu réew mooy defar réew. Gis nga, port Ziguinchor, kenn du leen ko defaral, yéen ñi fi dëkk yéenay porter le fardeau ngeen defar port Ziguinchor. Soo leen ko kiyee, képp ku si ñëw da leen di jàppale, parce que li fi am mooy au-delà de anacarde, le port, c'est un port qui a beaucoup de potentialité. Bu ñuy wax potentialité mooy mën-mën ak kattan. Mën-mën bi ci njëkk mooy c'est un port boo xam ne dafa nekk dans une région agricole. Port mënul nekk dans une région agricole ba pare muy am déficit d'exportation, parce que loolu mooy peut-être les voies yi nga xam ne foofu la ñuy jaareele exportation bi, dañ koo jaarewul ci biir port. Moo tax nag doomu dëkk bi ñoo war a organiser wu. Et c'est l'occasion que ce comité wala cette communauté portuaire xalaat nan la ñuy defaree ay panel, def ay séminaire, woo les opérateurs économiques avec chambre de commerce, porter kii boobu, ñu xool nan la ñuy wooye nga xam ne képp ko am marchandise wala képp ko am loo xam ne war nga mën a jaar, nan lañ koy jaaree par la voie maritime. Et ça, c'est une réussite par l'ANACARD, parce que colonel wax na ko léegi, quand tu passes de 56 tonnes à 80 000 tonnes, loolu boo buum boobu suñ ko defee si yeneen produit, mais port Ziguinchor dafay dox. Donc tey jii mën na nekk déclic avec l'ensemble de cette communauté, ñu porter ce combat, ñu booloo nekk benn ak ñaan ñi fi wàcc yëpp, mu nekk naataange, mu nekk essor pour le développement du port de Ziguinchor. Donc Chérif, ñun acteur port de Ziguinchor yëpp ñi ngi sàkku seen ñaan. Yàlla na Yàlla nangu li fi wàcc yëpp ci alxuraan. Yàlla li ñu naan Yaasin mooy xolu alxuraan. Diisaay bi Yàlla nekk naataange ci port bi. Yàlla nekk Ziguinchor nekk port, te bu Ziguinchor port bi bu développé, c'est toute la région de Ziguinchor mooy développé. Et mébét yi autorités yi, exécutif régional ak bi dem ba ci président am ci port Ziguinchor, mooy mu nekk un port moderne. Parce que quand on dit un port moderne, on parle de réhabilitation. Ñi ngi nekk di defar port Ziguinchor, parce que nit kuy defar mooy da nga am yaakaar ci port boobu, parce que projet bu muy wax ni c'est un projet de plus de 2 milliards, nga sotti ko ci au-delà de 24 milliards yi ñu defoon ci projet Orio, mooy dragage bi, defar port de pêche de Boudody, di defar aussi terminal ak conteneur boo xam ne dafa bëgg nekk port bi nga xam ne conteneur yi bu ñu ñëwee ñu am fu ñu leen di teg. Loolu njiitu réew mi dafa am yaakaar ci port Ziguinchor. Léegi nag yaakaar boobu ñun acteurs yi ñun ñoo ko war a porter. Donc ñu ngi yaakaar seen i ñaan, aussi la mobilisation de l'ensemble des acteurs pour faire de Ziguinchor un port vraiment de futur, un port porteur de développement nga xam ne mooy yore la région de Ziguinchor. Wasalaam.
يا نور الهلال أقبل تعال، فالشوق طال والقلب سما نحو السماء مترنما. لا لا تنقضي، أنت